Rabbun tabaraka aw rabbun taqaddasa aw rabbun taala uluwan rabbi Allahu. Abdun dalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain asifun yallahu yallahu. Ilayka maddal yada rajaa maghfiratin hab li musamahatan yallahu yallahu. Tamawwajal bahru bahru zanbi ya thiqati wa innani rabbi khiftul gharqa yallahu wa ma safinatu turja ghayra rahmatikal uzma al amimati kullal xalqi yallahu. Rabbun tabaraka, yow Yàlla buur bu barkeel nga. Aw rabbun taqaddasa aw te buur bu sell nga. Rabbun taala uluwan rabbi Allahu. Buur bu kawe nga, kawe waay gu kenn mënula xam ab dayoom, te yaa ma moom, yaa moom kudul man. Abdun, ab jaama ngi taxaw ci sa kanam. Zalilun, bu torox. Faqirun, bu ñàkk. Xaashiun, bu ragal. Wajilun, bu tiit. Zu jazain, bu ame tiis. Aasifun, bu ame njaxere. Yallaahu yallaahu. Ilayka maddal yadaa, mu ngi nii tàllal la ñaari loxoom. Rajaa magfiratin, ngir yaakaar nga jéggal ko. Habli musamahatan yallaahu yallaahu. Ay Yàlla, baal ma lépp loo xam ne jiital naa ko ci jëf yoo ma tere ma def ko ak yoo ma digal defuma ko. Tamawwajal baxru, géej gi sàmbaraana. Baxru danbi yaa thiqati, géeju bàkkaar gi laay wax, te yow rekk laa wóolu. Wa innani rabbi xiiftul xarqa yallaahu. Te yow Yàlla, yow ki ma moom, yaay sël ki ma mën a sauver, te ragal naa lab ci géej googu. Wa ma safinatu turja xayra rahmatikal uzmal amimati kullal xalqi yallaahu. Te amuñu genn gaal gu ñu yaakaar ne mën nañu cee war ba mën a teere ci tefesu mucc gi, lu dul sa gaalu yërmande gi nga xam ne képp ku dib sab jaam, moo xam ku lay topp la wala mu lay mooy, xaj na ci biir gaal googu. Loolu la jaam bu tedd ba nekk ca alxadratu tijaaniya wax ak yow suñu boroom. Sa jaam bi jiite alxadratul xadimiya feelu ko ci matlabu shifaa yi wax ak yow ci sa jaam yi. Ixfir lahum waafihim waltuf bihim wala tuaaxizhum bi kasri danbihim fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li daafin yazharu. Qulubuhum laysat tamilu abadan Ila siwaaka min huna ila gada. Lakinnama talassusul jawaarixi afdaahumu li aqbaxil qabaixi. Ixfir lahum, Yàlla jéggalal sa jaam yi, waafihim, saafara leen, waltuf bihim, yërëm leen, wala tuaxizhum bi kasri danbihim, bu leen jàppe seeni bàkkaar yu bari. Fa innahum, sa jaam yi ma xam de, wa in asawka yaa ahad, donte ñu ngi taxaw di la moy, yow mi nga xam ne yaay kenn, li xaflatin, dañoo sàggan rekk, waaye lam yushriku bika ahad, mësuñu laa bokkaale kudul yow, xam nañ ni yow rekk ay Yàlla ak lu ñu la moy moy. Wa innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaika li daafin yazharu. Te yaram yi nga leen jox ak cër yi ci nekk, yow mi bind yaram yooyu, xam nga ni cër yooyu lott na ci def dara lu la wàññi dara. Qulubuhum, te nag am na lu ma xam, mooy seeni xol, laysat tamiilu abadan ila siwaaka, yow rekk ka fees, xol yooyu du xalam keneen ku dul yow. Min huna ila gada, fii ba ëllëg nag, seeni xol yow rekk a fa nekk, te yow rekk a kay fees ak lu la seeni cër-cër mooy mooy. Lakinnama talassusul jawaarixi afdaahumu li aqbaxil qabaixi. Seeni xol bëggul ku dul yow, waaye yenn sàcc yu ndaw yu seeni cër di sàcc, di jéggi frontière ak limite yi nga xam ne moom nga teg, moo leen poussé ba ñuy jekki-jekki di tarxiis, di touché bàkkaar yu mag yi nga xam ne ku ko laal nga mere ko. Fala tuaxizhum bima la yanqusuk, seen ak mooy Yàlla wàññiwu la dara, kon bu leen jàppe mooy yooyu. Wala humu billadi la yanfauk, seen ak jaamu jariñu la dara, kon nangul leen ko. Loolu la sa jaam ba nga xam ne moo jiite alxadaratul xadimiya wax ak yow ci sa jaam yi. Jamono jaxasoo na, nit yi tiit nañu, jaaxle nañu, waaye ay jullit lañu, ay way gëm lañu. La nga waxoon sa ñaari jaam ya di Muusa ak Haarun, ñun dégg nañu ko. Laa taxaafaa innani maakuma asma'u wa ara. Yaa leen waxoon ne bu leen tiit, bu leen ragal, ndax fu ngeen nekk maa nga fa ànd ak yéen, taman Yàlla maa ngi dégg, maa ngi gis. Kon duñu paniqué mukk, ndax xam nañ ni fu ñu ne yaa nga fa nekk ak ñun. Qul lan yusiibanaa illaa ma kataballahu lana. Waxoon nga sab jaam rasulullahi ne ka waxal sama jaam yi nañu xam ni dara du leen dal lu dul loo xam ni maa ko bind ni dina leen dal. Sa jaam ba ca alxadratul imaamiya waxoon nañu ko, wax na ni alhamdulillahi, gëm buur Yàlla war na, te gëm dogalam ya ndeem suñu diine wér na. Alhamdulillahi, gëm buur Yàlla war na, te gëm dogalam ya ndeem sunu diine wér na. Li Yàlla dogal ci ab jaamam manul jaas, dinay am faw wandeem ateem ba daw na. Lu jiitu amuk mbindeef yi ci ay junni at la Yàlla dogal dogal ya, te loolu wér na. Ba looloo tax lu Yàlla dogal la ci ab jaam du dañ ci pexem mbindeef ndeem Yàlla bañ na.
Alhamdulillahi, gëm buur Yàlla war na, te gëm dogalam ya ndeem suñu diine wér na. Li Yàlla dogal ci ab jaamam manul jaas, dinay am fawwa ndeem àtteem ba wér na, dinay am fawwa ndeem àtteem ba daw na. Lu jiitu amuk mbindéef yi ci ay junniy at la Yàlla dogal dogal ya, te loolu wér na. Ba looloo tax lu Yàlla dogal ci ab jaam du dañ ci pexem mbindéef ndeem Yàlla bañ na. Moo tax duñu panike. Rasulullahi dénkoon na démb Abdullahi Ibnu Abbas ne ka: yaa xulaam, inni uallimuka kalimatin, ne ka kaay yow gone gi, ma dénk la ay baat yoo xam ne boo ko jëfee di nga noppalu ci sa àddina te di nga mucc ci àllaaxira. Ne ka ihfadillaha yaxfazka, ihfadillaha tajidhu tujaahak. Sàmmonteel ak li Yàlla bëgg. Saa yoo amee jafe-jafe da ngay gis Yàlla taxaw ci sa kanam di la soutenir. Sàmmal li Yàlla bëgg, suñu boroom sàmm la ba dara looy ragal du la gaar. Iza sa'alta fas'alillah, ne woon naka booy ñaan ñaanal Yàlla. Wa iza sta'anta fasta'in billah, booy sàkku ku la dimbali sàkku ko ci Yàlla. Waalam anna al ummata law ijtamaat ala an yanfa'uka lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu llahu lak. Te nga xam ne xeet wi yépp bu ñu dajalee woon, bu ñu dajaloo woon boole seen doole pour jariñ la, mënuñu laa jariñ lu dul ci mbir moo xam ne Yàlla dafa dogal ni dinga ci jariñu. Walaw ijtamaat ala an yadurruka lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu llahu lak. Ñoom ñépp it bu ñu dajaloo woon ngir jéem laa lor, mënuñu laa lor lu dul ci mbir moo xam ne Yàlla dafa dogal ni dinga ci loru. Dama bëgg nga xam ne rufiatil aqlaamu wa jaffati suxufu, xalima ya doon binda dogal ya teggi nañu ko, daaja ko doon binda wow na, buur Yàlla moom pare na. Cheikh Ahmad Bamba wax na ci Masaalik ni bal law tamaala u ala taxriiki li darratin faqat ala tashriki duna iradatin min arrahmani la ajazu anhu bila tawaani. Nee na jaam yooyu yëpp, nit yi ak jinne yi, lépp lu Yàlla bind, bu ñu dajaloo woon seen doole pour bëgg yëngal benn pepp bi gën a tuuti, te ñoom ñéppay boole seen doole ngir yëngal ka, te suñu borom mi arrahman bëggul pepp boobu yëngatu, dinañu lottu ci yëngal pepp boobu. Ha nahnu fi qabdatikal jamila, yow suñu boroom, ñu ngi ci sa biir ngëb gu rafet gi, dara mënuñoo arrivé lu dul loo digle, lu dul loo bëgg, lu dul loo seetaan. Ñu ngi ñaan nga xool ñu ci sa bëtu yërmande bi. Ifal bina ma anta ahlun rabbana, defal ci ñun li nga xam ne moom nga mérito, defal ci ñun li nga xam ne moom nga jagoo, te mooy yërmande, mooy njëggal. Maa nahnu ahluhu wala tafal bina, ñun li nga xam ne moom la ñu jagoo, li nga xam ne moom la ñu yayoo, li nga xam ne moom la ñu mérito, bul ñu ko mës a jox, ndax lu jul ay duma mérito wu ñu ko ñun say jaam. Waaye boo ñu yërëmee jéggal ñu malgré suñuy bàkkaar yu bari, duñu jaaxal, ndax innaka zu juudin wa du xufraani, yaay boroom baax gi te yaay boroom yërmande gi. Bi kalimati laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.